Aywa, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Yaa himmata shaykh uhdurna bi asal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina bi safari. Buñ demee bakkaar wala 20 ñu arrêté jox kenn ki bañ noddoo, buñ noddee ñu jox keneen ki, du noonu. Kon gaa yi dellusi nañ ci daara ji ci lettre misri bi bindab Seyda Xadijatu Juuf ci xatam 47 bi ci waxi misri yi, wax ju am itteel nag la bëgg a wax si. Lan la wax? Mu ne alhamdu hamdulillahi ixwaani, ay yéen sama mbokk yi, wa ahibaayi, ay yéen sama soppe yi, wa xaasiyati, ay yéen sama xarit spécial yi. Assalaamu salaam aleykum, yàlla nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak rahmatullahi ba wa barakaatu ak barkeb laahu ba. Aslaha, yàlla yéwénal, yéwénal mooy defar. Allahu laahu xaalana suñ situation wa xaalakum ak seen situation, wa ma alana ak seen duñ delluwaay, wa ma alakum ak seen delluwaay. Ah, inaa ñun nag te mooy man atay naa ñëwal nañ xaasil xadrata bi pay bii ñu dikk ñëw naa ci muy payu Cheikh Ibrahim. Waxaasaal mahal waxaasa fii almahalu dëgg dëgg fii boo diggee place bi fii mooy place bi dëgg dëgg nag ba ñu la dana wax place ba tey. Waasa almahal ci place bi. Waasa saaru wii weer wi it ñëw naa ci weer wi, ñëw naa ci place bii ak ci weer wi. Dégg daal ñëw naa ci xadra bii ci place bii ci weer bi. Maa ngi ko ñëwee nag, du maa ñëwal sama bopp, maa ngi ñëwee bi fadlaay ci baaxu Yàlla taala. Kon nag wal nag tey nañ góorgóorlu fil hamdi wa sukri, ñaari nañ ko bolante maag yéen. Nañ góorgóorlu ci hamdu, mooy hamdu zaati, fa nga mën a amee tawhiidu saati. Wa sukru, nañ def sukru, góorgóorlu sukru mooy jëf jaamu Yàlla, fa nga mën a jaamoo saati bi. Ñaari ngay bolante, wéetal ak jëf jaamu Yàlla. Ci nañ ci góorgóorlu. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne alama ci lii nga xamante ne wafaqanaa may nañu saas allah Yàlla ñeel ko Yàlla mi ñu may saas ci lii, ndax dikk fii kenn indiw la fii, du yaa baax yaay du baax baay moo la may saas nga dikk fii. Kon nag moo tax gis nga ñun ne ñu buñ xamoon fi ñëw fi ak ki ñu fi indi li tax mu indi ñu fi ñu xam ko. Su ko defee ñu daal di jaar foofu. Waaye xam nga dikk ba fii delluwaat ci tëgg caaxaankat yaag fecckat yaag caaxaankat yi nga dégg melokaanu ñi nga xam ne mooy restaurant sax nga dem di restaurant comme restaurant yi. Waaye xam nga ne fii place taar la bu ak taar la. Kon nag fii ñëw na fii wa faqana laahu lahu moo moom alhamdu cant laay laa ko moom. Kon nag hamdu buñ wax fii kenn jërëjëfee kenn, ki ñu may chance ba ñëw fii moom hamdu bi. Ñu ne kooku mooy kan? Allazi mooy koo xam ne xadaana moo ñu gindi ñoom li xaasaa ba ñëw fii. Ki ñu jaarle, ki ñu wax boo diggee gindi mooy ki ñu jaaral fii, jaaral fii ba ne fii li nga doon ut mi ngi nii. Loolu Yàlla moo koy wax ay jaamam.
Nañ ko jël cant gi delloo ko, buñ ko sante kenn yaa xam ne moo ñu gindi ci haasa. Wa maa kunaa masuñoon nekk ca gannaaw li naxtadee de waaj a gindeeku lawlaa an hadaanaa bu gindiwu doon ci allahu laahu bu ñu Yàlla tegu doon ci fii bañ mën a xagsi fii, su ko defu doon duñ mën a xagsi fii. Xam nga lii ma wax loolu mooy lii mooy boo diggee hidaayat dëgg-dëgg ihdina siraatal mustaqim, feeg demuloo ba xam lii xamuloo siraatal mustaqim. Ndax la la taxoon jóg nga seet ba ndëkk ndëkk li taxoon jóg waa kaw waa suuf yëpp, awwali nag aaxiri nag malaaka yeeg yëpp la leen joxoon taxoon jóg mu ngi nii. Ah moo tax jamonoom woykat yi doon woy naan yow laa doon seeti gis naa la, ñoom koy gisuñ. Billaahi ñi dikk fii ñoo gis. Li ma leen di wax lu am la, ndax jamono waa jamono dañuy wax dara fekk ñoom ñooy wax, fekk waa xaqiiqa wax wax ja ñoom jot li ko, waaye ñoom dëgg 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 xam ñoo doon toppatoo xàqu ak xaqaayiq, tey ñoom ñoo gis kañ nga nu uti te kooko jar wuti. Kon nag nañ sant ki nga xam ne moo ñu gindi, moo ñu gide bañ ak fii. Kon nag gaa yi gannaaw Yàlla dimbali nañu bañ xag si fa ñu taxoon jóg. Wama baqee desut lu naa ñel ñu ilaa tanafus lu mooy giiroo. Nu ñuy giiroo, giiroo bi mooy lan? Ndax xëccoo alal la? Déedéet. Fi mu tisaali awaamiri mooy nañ taxaw temm ci santaane ya, woccinaa bi nawaahi yi ñu moytu na ko tere yi. Li mooy giiroo kat. Cey waay misir moo waaw waxi misir rek jar na dikki njàng. Fii nañ fi giiroo si lu ñuy giiroo waa bàyyi lam bëggoon lan la mooy lii, lam bañoon la lan la mooy lii. Kon man topp naa lam bëggoon, bàyyi naa lam bañoon. Kon nag da ngay seet yow taalibaay fi ma taxaw nii ndax bàyyi defewoon na ko lii. Lii nii dafa nekk loo xam ne jaru seetlu ji, jaru seetlu ji, jaru laaj histoire bàyyi. Waa bàyyi maa yéen ñi dundoon moom déedéet, bàyyi ñi dundoon ak moom, bàyyi dangaa war a mel na bàyyi mel, bañ ne ko ndax yow bokk nga ci gis yonent bi. Mu ne yaakaar naa ko waaye de am naa lu ma ëppal importance. Waar waaye nag uhibbuhu wa aarifuhu mahabbatan wa maarifatan law adraktuhu saato ma saat na fii ma set. Tey bii ma taxaw tey jii nii ci jamono bii ci Sénégal gii, ci Medina gii, ci Kaolack Njaay gii, xamal mu sant wala kii ñes, su ma fekkoon maag moom ñu bokk benn jamono, bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne xam ko xam goo xam ne suñ bokkoon tey benn jamono di ca dund, amatul lu ma mën a yokkal maag moom lu ma yokkal. Ñun itam dañ war a dikk nag fekke woo jamonoy bàyyi, waaye xam nga ne njub ci la nekkoon. Baraam Jóob yaa ngi koy dégg ma ko wax ak ñëpp du ko laaj. Te it loolu daawtu rabbi an yaxuma hadi kulal wala man sama njub gi maa ngi ñaan. Kon nag ku la laaj faydu bàyyi na ko njub rek la, bàyyi lu mu doon dundee nga ne ko njub rek. Kon nag boo dikkee yow ñun li ñu war ñun dey naare xam nañ ne ñu tax a jóg mooy lan, dañuy giiroo santaane bàyyi doo kenn du ma ko gën a respecté, lamtere kenn du ma ko gën a sori. Lii mooy giiroo ci bàyyi. Waaye biñ dikkee tey ñu def nag giiroo ca kaala ca dégg nga maam tañ laaye ca doq wa ca waxin wa. Waaw yoo xam nga loolu moom loolu la jël ci bàyyi. Kenn ku dikk ci te bu gàmmoo jotee ko ci seen ak seen nga bàyyi ne la bàyyi nga ne ak yet wa dégg nga maam yooyu déedéet. Lii waaw lii jarul jàng. Nañ jiiroo maa ngi leen di waxal loo xamante ne boo ko def boo ca defee kenn ëppalewulu ca bàyyi, amul woon njëkk ak muy mujj. Taxaw temm ca santaane ya bàyyi tere ya, loolu la ak lan waxtiraamu samaani wal makkaani, ñu ormal jamono ormal makkaan. Cey waaye ku ma sa dégg lii, nañ ormal zaman ormal makkaan. War rabbuhuma ak seen borom ñoom ñaar ñoom ñett yii nañ leen ormal.
Ndaxte bàyyi daf ne wa samaani fi makaani wa makaani fi samaani, du ma ko wax. Kon nag waaw, bu nga dikkee fi moom, ñaar ñett yëpp mi fi moom, moom moo taxaw, moom moo taxaw. Sama makkaan, sama saman mi ngi fii, sama makkaan fa ba nga mi kon ku fa manqué. Kon boo toppee bàyyi, kon loo tariqa lu ca manqué, lu manqué tariqa, soo ko toppee sariya lu ca manqué. Kon nag boo misri bunt bi mu la ubbil moo ca gën a gaaw. Xoolal moom ni mu doon pratiquer rek ca santaane ya ak ca tere ya, nga giiroo lool. Ormal nag samaan, ormal makkaan. Boo ormalee samano, sa sariya day légal. Soo ormalee makkaan, sa tariqa day dox. Soo leen boolee ñoom ñaar, ci ngay ñoom ñaar ak ki nga xam ne moo leen boole, ci ngay matee. Dégg nga ni ma la ko waxee? Kon ci ngay matee. Kon nag lii laa wax ngeen ñu ormal ko. Kon nag fal yasan na def, na toppatoo. Kullu insaanin, képp ci nit, na fexe toppatoo fi taasili samrati, pour mu am meññet ma nga xam ne mooy meññet li na fii ñeel na somba, meññet may jëriñ bakkanam ba. Kenn ku ci ne ci xay de toppatoo loo xam ne mooy sa njëriñu bakkan maanaam, ndax njëriñ meññetu bakkan dëgg-dëgg xaqiqatan meñ garab gaa ngi nii, garab gii nii tey nga xam ne mooy samaan, mooy makkaan, mooy rëbbu samaan, mook rëbbu makkaan. Garab gii tey fa la meññetu bakkan nekk. Te bu nafsu bi ñëw mooy na meññetu insaan, meññetu nafsu mi ngi fii nii. Fo man sa képp koo xam ne yaa ngi dox jëm ila an balaqa ba mu xagsi albaara ca géej gi, dégg nga, in lam yasa, bu fekkee ne doxul jëm xataa yasri ba naan, kon nag lam yi jët amul natijatul bahri yi liy njëriñal géej. Dégg nga mi si wax de, soo doxoon ne géej ga lay wuti, géej ga lay wuti, te mooy nit Yàlla bu ne géej mooy géej xàq, nga dox ba ci géej gaa ngi nii, fexe woon naan ca géej ga, amuloo xamuloo njëriñal géej gi, mi ngi nii. Kon nag nga dikk ba ci ki nga xam ne mooy géej gi, te mooy suñ waa ji, mooy barul xaqiqati, mu taxoon a jóg woy njëkk woy mujj, nga ñëw ba ci géej gi, naanu la ci géej gi, kon jot la njëriñ géej gi. Lu ñuy xam ne naan nga ci géej gi nag mooy nga jox jamono place am, jox sama makkaan place yëfam, jox makkaan place am, mooy jëfandikoo sariya ak tariqa pour mën a naan. Ndaxte mooy léegi boo amee goj da ngay am baak, kon goj ak baak ci ngay rootee. Kon nag boo dikkee fii xamee woo melokaanu sariya ak tariqa ne da nga naan ci géej gi, doo ci naan de. Misiri lépp, misiri yi wax nañ wax ju leer nañ. Ku dox jëm ci géej baan ci géej gi, in lam yasa atta yasriba ba naan ci, lam yi da am natijata baari njëriñu géej gi. Moo tax Ibu Juuf mu ne mbaal gi fees na, waaye du bépp jën mooy ceri ndàngaan. Gis nga ñoom ñu njëkk ñi dañuy leebal, dañuy jàngal nit ñi ñu xam ne dikki ne maay bàyyi bàyyi maay bàyyi maay Cheikh Tidiane, maay Cheikh Tidiane, maay déet dikkul. Qaalatil arabu amana qul lam tu'minu. Alquran li ñuy dikki ñun seet ba xam ña bàyyi ko ci kaw nga dikk ci yonent bi ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, nga commencé bàkku, ñun koy gëm nañ, ñun koy gëm nañ. Yàlla nag qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna. Làmmiñ ñu moom dégg nañ ci lislaam. Wala maa yadxul iman fi qulubihim, fi am iman baagu ca xol ba. Waxul la islam bi, islam daa ci xol bi, iman mooy dugg ba ca xol ndax islam day musal cër ba, cër yi, cëri saa yi, iman ba mooy dikkee defar xol ba. Kon nag mi ngi nii, boo dikkee ci bàyyi sa xol defaru, bañ ku la xool ne borom sariya ba, borom tariqa ba, borom xam-xam ba, borom jub ga, naanoo ci géej gi. Kon ñun naan ci géej gi moo ñu tax a dikk, waaye xas ci géej gi taxu ñu dikk. Kon nag képp ko dikk nag naanu ci falam yëjji, falam yëjji amul natiijatul bari. Wa man raa, ku gis a Cheikh Ibrahim, faqat wajada, am na Natijatan ngërte, maanaam résultat njëriñ asamu bu gën a rëy min zalik. Kon dama la doon léebalee géej, yow ma mar doon wuti géej, nga dem ba ci géej ga naanoo ci, kon xamuloo njëriñal géej. Waaye nag ku gis Cheikh Ibrahim bii, faqad wajada natijata asamu min zalika, gis nga njëriñ lu ëpp géej. Yow ma mar maru saa yi doon wuti di foor naa ne fexoo ba naan ci, yow mi ñëw ci bàyyi gis nga njëriñ lu ëpp li ma la wax ci saa yi ahsa min zalika. Kon nag wamani taasa ku waaroo bi ma waay si ci ay waaraatey baay, waxuma waaraatey oustaz bee de. Xam nga léegi ñëw ci mi ngi lay wax mi naan waaw géej gi boo ci bëgg a naan noo koy defee, mooy géej gi dafa am fuñ cay duggee. Ku waaru ca waarekaay ba wa taqalaqa mu jikkooxee bi axlaaqi jikkooy bàyyi, wa taxaqaqa mu dëggoo bi xaqaayiqi ci xaqaay bi foofu kooku dikkal bàyyi àll si mooy ko xam ne ataaw dikkal na ko xaqiqata ci dëgg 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 kooku dikkal bàyyi. Waaw gars yi di nañ jàng dañ dikk ci bàyyi ndax mooy jàng gudd ak kurus ay kaan ibu ñu ne taxul nga xam ne ci góor ga dañ foog ne mooy xam mooy maa jóge déedéet dikk ci kër bàyyi gën fee rafet kurus. Xam nga man moo tax boo ma may kurus gu seet sax ma may ko. Xam nga may nañ fi kurus goo xam ne 10,000 ak nangam, may jël sama doom ma ne ko jëlal bii di sama kurus. Waaw tey am na ñoo xam ne lu ñu gudd gën a kii ak mbarama mbaxana ma koy jar 100 000 francs nga sol ko, wala kaala goo xam ne yooyu déedéet. Kaay leen jaar leen ci yoonu misri wi, mi ngi nii ku jaar yoon wii yow boo dikkee ci baay mii ngalla ma waxal la na ngay def. Soo jaaree foofu danga mën a dem, soo ko jaarewul foofa nga jël bàyyi nes bàyyi nee na lii ma leen di wax laa yunaalu bisil amwaali wal awlaadi, joxe la nga amoon ci doom nga joxe ko, la nga amoon ci alal nga jox ko pay bi taxul nga jot ci yow sa bopp, pay bi soxlu sa alal ji. Yunfiquuna amwaalahum wa anfusahum la yox sa alal boo ko booleen sa saban la suba joxe ko, booba doo ci doon ci dara. Waaye nag boo joxe alal ji yaakaar ne man maa gën ci waa pay bi, xam nga pay bi ñi ci pay boo dem tey kër sëriñ boo dem tey ñoo yore financement ba ñooy ñoom ñoo gën ci kër gi. Du moom lañ def. Ñoom lañ xam, ñoom lañ fonk, ñoom lañu toppatoo. Tey la de, waaye du doon démb. Démb taalib bi gën a dëggu lañ gënoon fonk. Kon nag misri mu ne waman mani taasa bi mawaa isi yi, ku nangoo waaru ci waaru yu bàyyi, te waaru yu bàyyi ku ko dégg da nga dëgg, da nga dëggu te da nga bàyyi caaxaan. Taale bàyyi buy caaxaan xam nga ne mos déggul waar te da nga jikkoo jikkoom ja. Soo jikkoo jikkoom ja da nga réussir, ñépp dañ la bëgg. Wa taaqaq bi xaqaa'iq yi, xaqiiqaam ya, xaqaa'iqam yi nga dëggu ci xaqiiqaam yi. Laa ilaha illallah, xaqaa'iqul xaqam ya ca ngay dem dëggu ci. Te xaqaa'iqam yi kat boo demoon doo fi gis lu mooy ahadiya muhammadiya ahmadiya xilaaf. Foofa nag dañ cey def taxaquq. Waxuma nga dem nan man musaakara naa xam naa déedéet, musaakara du warul fii. Dëggu mooy dëggal ci dëggu ya. Képp koo def li bala wax man Muhammad Misri waaru ca waaraateem ya, jikkoo jikkoom ya, dëggu ca dëggam ya, foofu wala si mooy koo xam ne ataaw dikkal na moo dikkal bàyyi xaqiiqat ca dëgg-dëgg. Wa wajada ci lay xamit na natijatoo njëriñal dikkal bàyyi, njëriñal dikkal bàyyi. Ñett yi ma wax laa ca nga koy amee. Wa samratoo meññetam dikkal bàyyi te mooy njëriñ fi nga ko jëlee. Waaw ma ne gars yi bakkan moo mën a jaati. Kii misri moo ñu indi dëgg joo xamante dëgg yi mooy dëgg de. Na leer nag. Kon nag ku bëgg a jël ci bàyyi mi ngi nii. Soo bakkan nag bëggee wuutal weneen yoon wurut wii dangay def ba dee. Xam nga tey Boo gisee ñi nga xam ne ñoo nekk ci pecc yi ci ñoom la jigéen ñi wuyu si ak taalibe yi ak jigéen ak gune yi, moo tax buñ ne hadiyee ñoo cay gën a gaaw, buñ ne liggéey ñoo cay gën a kii, ndax lan? Doole bakkan bañ xàndet moo tax. Waaye nag doole bakkan boobu jëriñu ci daara. Waaye tey ñi nga xamante ni ñoo bëgg aw ca siraatal mustaqim, ah sawaay foofu boo fa ayo moom day doo bari client de. Kon nag mi ngi nii, waxal naa la fa ngay jëree résultat. Waaye ma ne ñii jël seen alal di ko financé tey ci góor jigéen ak milliards yi ñuy joxe ak franc-maçon ak yàq diine ci, ndax seen alal ja lañ ko bëri bëri da ko bëgg a gërëm loo yoo xam ne mooy église ba, ndax dana jëriñ. Boo jëlee alal caaxaan ji di ko finance caaxaan te pays dëgg du jëriñ dara. Kon nag lii la wax, kon nag ku def lii ñett yi ku ko def da nga am natijatuhu wa samaratuhu. Ah kon nag fa ay xaal mustakfi, ee yow mi doyloo bil wusooli aksi ila madina Jafar. Dégg nga, yow mii digg moom, yow mi bëgg a ci madina ab Jafar ba, bilaay misiri moo for. Xam nga luy dëkk ab Jafar, madina ab Jafar? Xam nga dafa am madinatu rasul ak madina ab Jafar. Lu tax misiri tuddee ko Jafar? Jafar dafa dikk yonent bi ne ko Jafar yow de dangaa niroog man ci xal ko ak xuluq. Jafar fekk man ci gannaaw Aliyu fa tawaajada mu daal de ba ngeen ñëwee fecc na. Xam nga kon ku dikk ci Medina ak Baay gi de fecc, dikkuloo Madina Baay, Madina ak Jafar nga dikk. Waay waaju waay waay wax ju xóota ngi de. Koo xam ne yow dëkk ci Madina ak Jafar moo la tax dikk. Loolu wax de, loolu wax dama ko xale. Fa ay xaal mustakfi, yow mi nga xam ne yaa doyloo bil wusooli ila madinati, bu la neexee Jafar wala nga saase faqat wasal taak si ilaa jëm coom te mooy madina Jafar. Te li ma ko waxee noonu nekk de, ndax dafa am madina ak Jafar ak madinatu Baay. Ku fekkee nag madina gële nga dikk nag xaal si nga madina de. Waaye xaal kaamilu, ay yow mi nga xam ne yaay ku mat ki, fa xif taxawal xaalaa saaqil jiddi ci tànk yu dëgg wal ittihaadi pour ak góorgóorlu li tax su la pour nga am xaalaa maa ci la xam ne aatay te dikkee nga bi loo ñeel ko. Taxawal yow mi nga xam ne yaay ñëw ci temat. Xam nga li tax ñu juumloo woon ma cëlale dëgg-dëgg du juum. Madinatu Jaafar dafa am Jaafar dañ am na yoo xam dañ fecc ne Jaafar feccoon bañ dikkee ñoo topp ba di Jaafar. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom bañ dikkee moom dañoo mat moom. Yow mi dikkee ci mat taxawal ci taxawaayu tànk yi dëgg, dégg nga de, nga góor-góorlu ndax lan pour nga am alaama atat la ko la tax nga ñëw, la tax nga ñëw Medina. Yow mi mat jëlal nga am fa mata. Kon dikk Medina manqué, dikkuloo Madinatu Baay, dikkuloo Madinatu Rasul, dangaa dikk Madinatu Jafar. Jafar ba nga xam ne moom melokaan rek dafa niroon ak yonent bi, xam nga niroo la. Kon dikk niru taalibe Baay te bokkuloo ca, dikk niru saaba yonent bi te bokkoo ca mooy naafiq yi, dikk niru taalibe Cheikh Tidiane te bokkoo ca, yépp nga ñibbisi, ñibbisoo ca kër Cheikh Tidiane, ñibbisoo ca kër yonent bi, ñibbisoo ca kër Baay, yaa nga ñibbi ci melokaanu fecckat yi rek Jafar. Kon nag yow boo dikkee te mat, boo dikkee taxawal taxawaay bu baax te góorgóorlu pour la la tax a dikk nga jot fam la duyal alxal ba sa xol ba loo koy duy bil mahabati bëgg Yàlla, duy ko sa xol ba xol ba fees dell ak mahaba. Soo paree wal jawaaree nga duy cër ya bil imtisaali taxaw temm li awaamiri santaane bi lay misiri moo for lu muy wax, moo rafet lu muy wax.
Sa cëri saa yi nañ leen duy. Mooy taxaw temm ci santaane ya ak lan woccinaa bi ak moytu ne ko li nawaay yi nga xam ne mooy aaye. Loolu ngay duy ci cëri biti nga mat sëkk nag. Duy xol ba bëgg Yàlla, duy cër ya santaane ya nga def ko bàyyi tere ya. Su ko defee nag wa asuru moytu ndekul min am taxaw ko gàllankoor la, moytu ndekul nag de douane yi. Xam nga léegi boo yoree lii gis nga marchandise am Yàlla foro la ci waa Iblis. Iblis nag ne misiri ne moytu ndekul nag waxsul min an yow ka moytu ko gàllankoor mooy lan? Min xam li xaala muraad yi ba doo mën a xeenu la nga wala mu min xasali ala muraad yi ba fexe ba gàllankoor boobu la gàllankoor ba tax doo jot ca la taxoon jóg. Bu la gàllankoor boo dikk ba ci kër bàyyi nga gën a ñaaw ña nekk ci kër nga gën a ba bëri fo ak caaxaan ña nekk ci biir kër nga gën a ñàkk diine ña nekk ci biir kër. Xam nga ne kon gàllankoor dal na la. Misiri nag moytu ne ko na gàllankoor dal la ba doo am li la taxoon jóg. Watab xaana nga des ant yow maa xasalta feek xam nga xaalaa muraadika sal la la taxoon la namoon la nga tala taxoon jóg feek yaa ngi ko jot. Continuer, continuer. Ah kon waaye mu ne foo baax na, waaye ñu taxaw foofu wax dëgg de, pourtant foo baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.